Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
Seen firim téere Silkul Jawahir bu Serigne Touba ak Serigne Cheikh Sall, fii ci seen YouTube Seydina Diop Al Koki TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki, ñoo leen nuyu di leen siyaara bu baax a baax, di dellusiwaat ak yéen ci téere bu am solo bii nga xam ne moom la ñuy faral di joxe ci ay dars, téere Sëriñ Tuubaa ñu koy tuddee Silkul Jawaahir fi Axbaari Sarair. Tey ñu ñëw ci darsu ñaareel bi. Ñu nekkoon ci baabul awal ba léegi. Tey ñu ngi war a tàmbale wa minha anna min sihriha annaha tuthiru laka mahabba li ta'shaqaha. Sëriñ bi doon leeral jëmmi àddina ba àggoon ci waxi Imam Ghazali jooju, mu indi la ci, mu la ci andil misaal yu baree bari di ngir bëgg laa leeral lan mooy àddina ak nan lay jëflanteeg doomu aadama yi. Mu la koy andil ci ay suura, muy ay misaal yu baree bari pour mu gën a leer sa bopp. Mu ne wa minha, bokk na ci misaal yooyu, misaal yi mu lay joxe ngir nga xam àddina, na anna min sihriha, bokk na ci ay njabaram moom àddina, annaha, naka mu àddina, tuzhiru, dalay feeñal, laka, ñeel la, mahabbatan, ak cofeel, li taashaqaha, ngir nga sopp ko. Mu ne moom bokk na ci àddina njabar gi mu lay njabar mooy dalay feeñal ak cofeel, di la won ne moom ku la sopp la, moom àddina ku la bëgg la, di la xëcc ba nga bëgg ko yow, mooy ba nga lab ci moom bëgg ko lool. Wa turika, mu lay wan moom, annaha, naka moom àddina kat, musaa'idatun, aji dimbali la, laka, ñeel la. Mu lay wan ne la moom àddina toujours dalay wan ne moom dalaa ñëw ngir dimbali la. Wa annaha, naka mu àddina, laa tantaqilu, du toxu, min indika, ci yow, ila xayrika, jëm ci keneen ku dul yow. Mu ne ba léegi dalay wanal, chaque fois dalay wan moom àddina nale du mas a jóge ci yow mukk, day dëkk di nekk ci yow rek. Mboolem lu mu la jox dalay gëmloo na lii du ko mas a jël ci yow, ci yow rek lay des. Waaye summa taawudu, topp mu dellu si, lakka uduwatan, di am noon, lakka, ñeel la, ala xaflatin, ci lu bettee. Dégg nga, su ko defee àddina lool mu lay may ak mu lay wanal ak cofeel ak di la wan ne ku lay dimbali la, di la wan ne du mas a déplacé ci yow dem ci keneen, waaye day jékki-jékki rek bis ñëw rek mu wëlbati ku nekk sam noonu, maanaam mboolem li ma joxoon lépp mu nangu ko, jékki-jékki bàyyi la complètement. Kon lu mel noonu nag, képp koo xam ne xam nga ko, war ngay bàyyi xel bu baax a baax àddina, bañ cee nuur, bañ cee xabaabal, di ci ëppal, di ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ab waraakoon la. Mu ne wa masaluha, am misaalam ba léegi, ka masali imraatin, dafa mel ni misaalum jigéen boo xam ne faajiratin, koo xam ne ku kàccoor la, ku saay-saay la, xaadiatin, koo xam ne ab waraakoon la, li rijaali, ñeel góor ñi. Mu ne moom àddina dafa mel ne ba léegi jigéen la boo xam ne, bu la ci joxaan misaal, dafa mel ne jigéen la boo xam ne ku kàccoor la, koo xam ne jubul, ab waraakoon la, maanaam day wor góor ñi. Hatta ida ashiquha, sa ba nga xam bu demee ba nga xam ne sopp nañ ko, daathum, mu woo leen, ila baytiha, jëm ci këram. Lu doon dee faxtaalathum, mu yongu leen. Yongu mooy rey gu betteel, rey nit ki, rey goo xam da nga koy bett. Wa halakatum, mu alal leen ba léegi. Mu ne sëñ bu mu ne bokk na ci misaal yi nga xam ne moom la Imaam Xasaali andi, dina ko misaal àddina ngir nga xam ko. Nen dafa mel ne ab jigéen la boo xam ne ku saay-saay la, koo xam ne day wor jigéen góor ñi.
Waaye nu mu leen waree, day leen fexe ba xiirtal leen ci boppam ban sopp ko, te ban ñëw këram. Su ko defee mu bett leen rek, rey leen ñoom ñëpp. Nee na àddina noonu lay jëfandikoo nit ñi noonu, jigéen ñi, mu misaal ko ci jigéen foofu. Mu ne war a gis na Isa alayhi salaam, yonte Yàlla Isa alayhi salaam, moom gis na fii mukaashafatihi, ci wuññ yi nga xam ne moom la ko suñu borom doon wuññil mbir yi nga xam ne ay xaybu yi la, yoo xam ne kenn du ko xam ne rek. Gaa yu baax yi ko ci suñu borom doon xamal, suñu borom wuññil na ko. Wax yee moom àddina, mu ne raa gis na dunya, àddina fii mukaashafatihi, ci li nga xam ne mooy ay wuññ yi nga xam ne moom la ko suñu borom doon defal, muy di ko wan mbir yoo xam ne yoo xaybu la, yoo xam ne ñëwagul la. Wax yee moom àddina ala suuratin, gis na ko ci ab suura, mooy ci aw melo, ajuusin, mu nekk ab ajuus boo xam ne xarimatin, koo xam ne ku màggat la, ab màggat la moo xam ne dafa màggate lool. Fa xaala laha, mu wax ko ne ko, mu ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam bi nga xaay ne ci mukaasafaat yooyu suñu borom doon ko defal, di ko wuññi ay mbir yoo xam ne yu ñëwagul la. Nee na bokk na ci lim doon koy wuññil mooy gis na àddina, waaye mu ngi ko gis ci melo woo xam ne melo doy waar la, mooy ab màggat la, ab meer bu màggat a màggat. Bu gisee lu mu ko wax, fa qaala, wax moom Seydina Isa la ñeel àddina na ko: kam kaana laki min al aswaaj, ñaar ci ay jëkkër nga ma sàmm?
Seydina Diop Al Koki TV.
Fa qaalat, mu wax moom àddina naka: laa yuxsawna, ñoo ngir kenn mu leen a takk, li kasratihim, ngir seen bari. Àddina na ko: ah, jëkkër yooyu nga may laaj de bari nan lool ba kenn mun leen a takk. Fa qaala, wax na moom Seydina Isa na ko: maatu anki, maatu faatu nan, anki, bàyyi la, aw tallaquuki, wala dan laa fase. It Yàlla Isa di wax ak moom, di wax ak àddina na ko: waa jëkkër yu bari yooyu yëpp, ndax danoo faatu bàyyi la fi, wala yow yaa leen, wala yow ñoom ñoo la fase? Àddina daal di tontu na ko, fa qaalat, mu wax moom àddina naka: bal, li am kay, ana man xataltuhum, rey naa leen, wa afnaytuhum, ma jeexal leen takk. Àddina na ko: déedéet, ñooñu dey faatuwul bàyyi ma de, wala ñu ma fase, wala ñu fase ma, man kay maa leen rey, maa leen jeexal ban jeex takk. Loolu nag kon mooy wor yi nga xam ne moom la àddina def ak doomu aadama yi. Loolu la ñu la wax foofu rek. Lépp loo xam te la ko jox ba nga jàpp ne du ko mës a jël ci yow rek, na nga gëm ne ci sa moroom la ko jëlee woon ba rek, la ko jëlee woon ak di ko jox la ko rek. Kon nag ëllëg balaa yàgg mu jël ko ci yow, moo xam kàttan la bu amoon, wala ay alal yu amoon, wala ay soxna yu amoon, bu mën di doon, nit ki war na koy bàyyi xel baax te xam ne loolu lu koy gane si la rek, waaye luy déplacé la ci moom. Loolu nit ki bu koy bàyyi xel lu baree bari, du waru mukk ci àddina, te du dem te du appal ci àddina. Fa qaala, moom wax na Sayidna Isa nag: waa ajaban, yéem naa, yéem man de, yéem naa lool, li haulaai, ñeel gaa yi nga xam ne alxamqa, way dof lan, al axirina, mooy ñi nga xam ne ñu mujj ñi. Mooy ñan? Alladina, mooy ñi nga xam ne yushaahiduuna, dana jàkkaarloog maa li nga xam ne sanaate, liggéey nga ko yow àddina, bi siwaahum, ci keneen, ci ñeneen ñu dul ñoom. Waxum, te ñoom kat mbir ñoom, mbir moom ñoom raaxibuuna, way xeemam leen fii ki ci yow ba léegi. Seydina Isa bi ko àddina waxee lii ba noppi, mu ne: kon kat man yéemu naa lool ci gaa yi nga xam ne mooy ñu mujj ñi, ñu dof ñi, ñu mujj ñi. Lu tax? Mu ne mooy, mu ne yéem naa ngir ñoom lin gis àddina, lin gisee nim jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo leen jiitu, ak nim leen wore, ak jëflante yu bon yim jëflanteeg ñoom. Teewul ñoom ñu gis loolu lépp, gis ko jaxaran, te teewut ñoo ngi continuer di xeemam àddina, di ko bëgg, di ko gën di bëgg, di ko topp. Mu ne ñooñ de yéem naa ci ñoom seen dof gin dof. Koo xam ne nii lay jëflanteeg ay nit, teewut yow nga topp ko nii, man lii yéem na ma. Mu ne wa minha, bokk na ci misaal yi mu doon misaal ci njabar yi àddina di njabar doomu aadama yi, na anna min sixriha, bokk na ci ay njabaram moom àddina, annaha, naka moom àddina, tuzayyinu, day rafetal, zaahiraha, bittam ki, bi maxaasinaha, ci ay rafet rafet.
Wa tux fii te muy nëbbu meexanaha mooy coonam ba, wa qabaiha ak lu bonam la, fii baatinaha ci biiram. Nee na àddina bokk na ci njabar yi muy njabar doomu aadama mooy day rafetal ab kawam, mooy kaw gi da koy rafetal ba rafet lool, lépp luy ab taar rek, taar luy taaral doomu mbir rek da koy jël fexe ko taf ci boppam. Te gis nañ ko mooy àddina lu ci bari boo xoolee lu ci bari mooy lu mel ne wàllu alal ak boo gisee nit ñi ni daw jëm ci wàllu alal, jëm ci wàllu ay, jëm ci ay soxna wala jëm ci jàpp naan ci ay soxna wala ay alal wala loolu yëpp dafa bokk ci àddina li nga xam ne da ko jël taarale ko boppam, waaye nag fekk lu bon la nëbbu ci biiram. Mu ne àddina loolu lépp da ko def li taxurra ngir mu wor aljaahila ki nga xam ne dafa réer xamul dara, bi maa ci li nga xam ne yaraaxu da koy gis min zahiriha ci biteem googu. Mu ne àddina loolu lépp da koo def ngir lan? Ngir mu wor ki nga xam ne ab réeraa ko la, moom dafa réer xamul dara, nga xam ne moom bu gisee zaahir bi mooy li ci kaw rek mu rafet rek day waru ci moom ci àddina, nekk ku bëgg àddina ba ëppal ci lool. Mu ne wa misluha bokk na ci am misaal yi ko xam ne moom la ko àddina di moom la ko Imaam Xasaali di misaal ba léegi. Mu ne ajuuz ab màggat la ba léegi boo xam ne xabiixatun bo xabiixatul manzar, koo xam ne ku aji bon ji manzar mooy ku bon xar kanam la, boo ko xoolee xar kanam bu ñaaw la yor, waaye nag tux fii day nëbbu wajha xar kanam boobu. Wa talbasu muy sol axsana thiyaab, gën ngaa rafeti yére, gën ngaa seeri yére, wa tatazayyan te muy taarlu baax a baax a baax. Mbokk yi, àddina ni muy du war a doomu aadama yi moo doy waar. Fii mu ne bokk na ci ay misaalam mooy àddina day am màggat la moo xam ne xar kanam bu ñaaw bu bon a bon la yor, waaye nag foo ko fekk da koy nëbbu ba noppi daa fexe bay sol yére yu rafet rafet rafet, ba noppi foo ko fekk day sol lu gànjaru di taarlu, foo ko fekk mu noonu mu day nekk koo xam ne ko taaru. Loolu lépp da ko def ngir wor doomu aadama yi, loolu lépp da ko def ngir li taftina ngir mu fitnaal alxalxa mbindeef yi min baidin ci kii fu sore sore, ngir boo ko gisee boo tollee fu sore di ko seen da ngay jàpp ne leen lu rafet la, moom day taarlu sol lu rafet, takkaayam yu rafet, boo nokk boo nga xam ne boo nekkee fa sore sore boo ko séenee nga jàpp ne leen lu rafet rafet la. Waaye fa ida kashafu boo xamee ne wuññi nan, moom ida kashafu ndem wuññi nan anha ci moo àddina xitaaha muuraayam nga, aw ximaaraha wala muuraayam nga ba léegi, wala nga ne musóoram nga, wa alqaw ñu sànni anha wala fi àddina isaaraha mooy yéreem ya, mooy seram bagge ci aju yépp mu nadi moo dañu rëccu ala mahabbatiha ci sopp gi ñu ko soppoon, ngir lan bi maa ngir la nga xam ne shahadu jàkkaarloo nañ ko min qabaiha ci bonam nga, wa aayano ñu te ñu jàkkaarloo nag min fadaiha ci gàccaalem bi nga xam ne gàccaayam bi nga xam ne moom la ñu gàccaayal. Nee na àddina lu lépp da koy def di sol yéreem yu rafet di taarlu foo ko fekk ngir lan? Ngir fitnaal doomu aadama yi, ngir nit bu tollee fële bu ko séenee rek jàpp ne leen lu rafet la, lu am njariñ la. Waaye nag buñ demee ba nga xam ne wuññi nan maanaam jëmmi muuraayam ga ak yéreem yi nga xam ne moom la taarloo, dañuy rëccu bu baax a baax ngir cofeel gin ko doon gin ko soppoon, dañ koy rëccu bu baax a baax. Loolu kañ lay doon? Mooy buñ demee ba jàkkaarloog bon bonam yi, buñ demee ba nga xam ne jàkkaarloo nga xam ne wor gi mu leen wor. Loolu ñu koy misaale mooy li mu jubla wax rek mooy nit ki bu toppee àddina jël léppam jox ko àddina, topp àddina, bu demee ba nga xam ne perte na lépp, ñàkk na lépp, dem ba nga xam ne mu ngi toll ci war a faatu wuy ji boroomam, noonu muy rëccoo nga xam ne àddina dundam gépp du ko jeexal ci topp àddina ak bëgg àddina ak bëgg alal ak géej aju, noonu muy rëccoo. Loolu la jubloo misaal fii rek. Mu ne waxad jaa ñëw na fil xabar ci xabar nga xam mooy xadis. Kon day mel ne suñ bind tey man noo yem foofu ndax bala temps bi di xaw a bari. Su ko defee wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Seydina Diop Al Koki TV.
Ko def ko aw yiw.
Mboolem ki nga xam ne déglu na ko rek, suñu boroom bool na yiwoow yépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima.